Pressing Lat Dior. Pressing Lat Dior di cadre idéal ci li jëm ci seen wàllu nekkin.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, man la Soxna Anta, madame Thiam. Maa ngi fii ci Pressing Lat Dior, en face mairie Alioune Sow bi, sur la route de Mbour.
Pressing Lat Dior moo ngi dend ak mairie Thiès Ouest, ci yoon bi dem stade Lat Dior. Seen numéro téléphone di 77 712 76 00. Seen Pressing Lat Dior moo leen di may naafila du jour fii ci Prestige Thiès, ngeen ànd ci Cheikh Modou Ndiaye, boroom njëriñ li.
Aouzu billahi min asheytaan rajimi. Bismillahi rahmani rahimi. La hawla wala quwwata illa billahi aliyil azim. Yaa xayra dayfil ata bil bisri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarxiban bila xadadi. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi amaan mbégte dellusiwaat ci naafila des jours yi ni ànd ak yéen fii ci Prestige TV ci weeru koor wile. Tey ji nag ñu ngi ci ñetteelu guddi ci weeru koor. Ñetteelu guddi ci weeru koor, naafila yi juróom benn rakkaxa lay doon. Rakkaxa bu ci nekk da ngay jàng inna anzalnaahu ginnaaw fatihatul kitab. Boo jàngee fatihatul kitab ba noppi, nga jàng inna anzalnaahu ñeenti yoon, jàng xul yaa ayyuhal kaafiruuna ñeenti yoon, nga sëlmal. Soo ko defee, sunu boroom dana la defal yoolub ku leel junni doomu aadama yoo xamante ni dañoo xiifoon. Fa tabaarakallaahu, dana mel ni itam ku woddu junni doomu aadama yu rafle woon, waaye danga mel ni itam ku jox ndogu junni doomu aadama yu woor ba ngoon jot, nga leelal leen ci weeru koor woowu le. Fa tabaarakallaahu, mi ngi noonu, ñu bamtuwaat ko. Naafile yi, képp koo xamante ni rek ginnaaw julli nga julli gee, nga jàng fatihatul kitab benn yoon, ñeenti rakkaxa lay doon, juróom benn rakkaxa lay doon. Rakkaxa bu ci nekk da ngay jàng fatihatul kitab benn yoon, jàng inna anzalnaahu ñeenti yoon, jàng xul yaa ayyuhal kaafiruuna ñeenti yoon, nga sëlmal. Ñu jox leen rendez-vous ci ñeenteelu guddi ci weeru koor wi, incha allahu rabbi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Pressing Lat Dior. Pressing Lat Dior di cadre idéal ci li jëm ci seen wàllu nekkin.
Wa rahmatullah, man la Soxna Anta, madame Thiam. Maa ngi fii ci Pressing Lat Dior, en face mairie Alioune Sow bi, sur la route de Mbour.
Mbokk yi, yéen ñi bëgg lu baax, jàpp leen bu baax adresse bi. Pressing Lat Dior moo ngi dend ak mairie Thiès Ouest, ci yoon bi dem stade Lat Dior. Seen numéro téléphone di 77 712 76 00. Pressing Lat Dior moo leen doon may naafila du jour fii ci Prestige Thiès, ngeen àndoon ci ak Cheikh Modou Ndiaye di borom njëriñ li.